Déglu leen tey ma bàkkati mbër, Yàlla mi fale fal na ko buur. Déglu leen tey ma bàkkati mbër, Yàlla mi fale fal na ko buur.
ASG Production di chaîne boo xamante ni day dox ci yaatal liggéeyu sëriñ bi, mooy jaajëfal bu baax mbooleem internaute yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew.
Di leen wax ni nag leen fàttee abonné, daal di taal cloche de notification bi.
Bañ yaa di dof la mu
Jiite temporel nag ma am yu ma ko bëgg a junj ci man mii di wax ak yéen, fu ma jaar ci rafetal ci sama diggante ak ñoom la ko tàmbalee ci président Diouf, président Wade ba ci moom mii. Yii nuru yi ñu taamuwul, moo xam ci xew sama njaboot wala njabootu keneen ku mu mën a doon, yooyu yëpp dafa am lu nu Serigne Touba jàngal. Ku ne xam na ni hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, ku ne xam na ni itam inal xasanaati yuzhibna sayyi'aati. Waaye ñun ñuy sant nag ku tedd ki ci bi mu defee ci ñun, maanaam lu dul rafetal rafetal mënu ko gënal. Moo tax waa temporel Macky ak ñi mu ko séqal bu ñu am arrière pensée ci man, ci sama njaboot guñ jàpp guñ jàpp njëkkul tey. Te la ma doon wane démb ak bërki démb ci élégance moom laay wane tey, ëllëg itam moom laay wane. Ba boo seen xel dal ci man, ku tedd ki dama jàng mu wax boromam ni ko axrij idaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqmatik. Ci bisu gaawu la ko bind. Booba daf leen ko daf ko wax naziran, sa noon yii na nga leen génne ci sa yërmande. Waaw, man duma fayu waaye na nga ma fayul. Loolu la ko wax foofa te ci bisu gaawu la ko bind. Boo demee ci ik fi nii itam mu wax ko ni ko anta lazi min idal islami muntaqimun walin taqamta. Waaw, yow yaay ki nga xam ne aji fayu ji nga xamante ne bii maanaam noonu lislaam yi yaa leen di fayul, man fayul nga ma. Loolu la wax Yàlla. Man su ma neexoon ku ma tooñ ma ne ku tedd ki nag ma fayul, waaye li ma ku tedd ki defal méngoowut ak fayonte. Waaw, moo tax du ma na ñëpp dalal seen xel ci man. Waaw, te xam ne man maa fi waxoon bërki démboo njaay ni képp ku bëgg wa teg ci baatu kilif, ci baatu ki sa baat, képp ku bëgg a teg ci deru kilifa lu dul noona, ñëwal teg ma ko. La Sëriñ Musaa ko waxoon ci ku tedd ki ni ku tedd ki dafa waxoon ni maay na ma dalub islam, man it maay na ma dalub muridiya, lu waay buub na ma xëpp. Waaw, te sang yi ñu suturaal leen ngir jëmmi ku tedd ki. Waaw, ki tax ñu doon ay sang. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.